Kon ma gis ne doomu aadama bi bu fekkee mi ngi xellu, bu fekkee am na xel, bu fekkee yeewu na, dina daw lépp loo xamante ne bi dafay tilimal pas-pasam. Parce que ëllëg bàmmeel, wallahi mbokk yi, borom subhaanahu wa taala aqida rek la fa soxla. Soxla fa turu yaay, soxla fa turu papa, soxla fa turu sëriñ, soxla fa sa alal, soxla fa sa taar, soxla fa dara. Aqida la fa borom subhaanahu wa taala soxla. Kan moo nekkoon sa borom, lan moo nekkoon sa téere, kan moo nekkoon sa yonent, lan moo nekkoon sa diine. Lii la Yàlla soxla ci bàmmeel. Tey nag dem nañ ba nee nañ bàmmeel yi tey Ahmadu lañ ñu fay laaj. Ahmadu boo ko xamee texe nga, boo ko xamul texee di nga. Subhaanallah azim. Xoola wax yu rëy yi nga xamante ne bi tey suñu réew ñu ngi ko fay wax. Diw mooy yàllay jaam ñi. Xoola wax yu rëy yi tey, diw mooy borom na am mu am. Tey borom na am mu am tey mi ngi ci biir suuf, nee nañ moom mooy borom na am mu am. Tey ñaata at la tëdd ci biir suuf, mënalul boppam dara. Yàllay jaam ñi kenn la, muy borom subhaanahu wa taala. Kenn la, mooy borom subhaanahu wa taala. Nga nekk yàllay jaam ñi pare nga dee wacc say jaam tey ci kaw suuf. Xanaa kon nga rey say jaam ñëpp yow soog a dee. Mais tey yow jiitu nga say jaam ay ati at, am ñoo xam ne sax sa ginnaaw lañ judd te bokk na ci jëmm ji di wax ak yéen. Ah, tey ñu ne diw moom mooy yàllay jaam ñi. Tey xoola wax yu rëy yi, nga añ ba suur wala nga reer ba suur, nga ñëw sant ne jërëjëfe sëriñ diw, ndax sëñ diw moom moo la wërsëgalu lekk. Walillahi xazainu samawaati wal ard, Yàlla moom moo yor magasin wu asamaan ak suuf, moom moo la wërsëgal li nga lekk. Kon li tax santoo borom subhaanahu wa taala ngay sant mbindeef comme yow? Li tax doomu aadama yow mënoo jël sa mbir yëpp nga wéer ko ci Yàlla, waaye da nga koo dem wéer ci benn sëriñ boo xamante ne bi nee nga moom moo la ameel sa tey, moo la ameel sa ëllëg. Te Allah subhaanahu wa taala di wax naan yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah. Ëllëg yawmal qiyaam benn bakkan mënul fa moroomam dara, mbir yëpp ëllëg ci borom subhaanahu wa taala lay dellu. Lan moo tax gëmoo Qur'an? Lan moo tax gëmoo Qur'an, nga yittewoo Qur'an di ci xëy sëgg suba ba jant so, mu lay waa di la delloosi, waaye nga dem jël yeneeni téere nga ne loolu jàng ko moo gën ci yow jàng Qur'an. Ñun tey fan lañ toll ak musiba yi, fan lañ toll ak bàkkaar yi? Nga gis ne bokkaale dafa nekk mbir moo xamante ne dafa yàq pas-pasu nit ki, dafa yàq jëmm nit. Wallahi bokkaale ni muy màbbee sa pas-pas noonu lay tëlimalee sa jëmm. Xool leen ñi nga xamante ne bi tey dañuy bokkaale dëggantaan, dañuy bokkaale Yàlla la te caaxaan. Xool leen seeni jëmm ni ñu tilimee. Moo tax Yàlla ne innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi janna wa ma'waahu naar wa ma li zalimina min ansar. La moo tax Yàlla mu ne inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfir ma duna zalika liman yasha. Yàlla mu ne dina jéggale bàkkaar yépp ci bu ko neexee, waaye ba mu des bàkkaaru bokkaale. Mu ne képp ku ma bokkaale man Yàlla dinaa araamal sa yaram àjjana, waaye safara mooy li nga xam ne mooy sa dëkkuwaay, te ëllëg tooñkat yi kenn du leen dimbali. Luqmaanul Hakim da doon wax doom ji yaa bunayya laa tushrik billah, yow sama doom bul bokkaale Yàlla, ndax lan? Inna shirka la zulmun azim. Bokkaale kat tooñ gu màgg la, tooñ gu rëy la ci borom subhaanahu taala. Borom bi bind la, amal la, di la wërsëgal, di la jox nga lekk, di la jox nga naan, ah feebaroo, dara jotu la, mais lépp nga jël tey cëri Yàlla yëpp tey ñu jël ko dem jox ko ay mbindeef. Cëri Yàlla yëpp ñu jël ko tey jox ko ay nit. Nit koo xamante ne bii yow boo feebaree yëgul, di nga dee ba say mbokk suul la ba fàtte, te du yëg ne moom ay taalibeem kenn manqué na ci, te du santi ne ay taalibeem kenn manqué na ci, lu dul ne da nga nekkoon ku ràññeeku ba pare sax, te que sës ngay doon ca sëñ boobu. Waaye boo sësul di nga dee ba ñu rob la ba fàtte, te sëñ bi du yëg ne man samay taalibe am na ku ci manqué. Tey ñaata ci ay nit ñoom ñooy jébbalu ci nit génn àdduna, te ñañ jébbalu duñ yëg ne dee nañ. Koo fi gis rek ñu siiwal ak deewam mu sës ci ki mu jébbalu rek, day fekk ne daf ko sësoon rëkk. Waaye bu ko sësul nga xamante ne bi dafa nekk ci al toppe yi rek ci mbaboor mi, dina dee ba ñu suul ko ba fàtte, te sëriñam du yëg ne génn na àdduna. Waa ku la mënalul sa àdduna dina la mënal àllaaxira. Ah, fas gi ngay takk, xaaw gi ngay takk, petaaw bi ngay takk, béjjën bi ngay takk, lan la la mënal? Mënu la jëriñ te mënu la lor. Njëriñ ak lor mi ngi ci loxo borom subhaanahu wa taala. Njëriñ ak lor nekkul sax ci loxo yonente bi, mi ngi ci loxo borom subhaanahu wa taala. Tey ñu gëm loolu ne la ndomba gi booy xëy na nga ko takk, boo ko takkee sa mbir yëpp ay baax. Nga gis koo xamante ne bi dina fàtte ndomba ci këram, wala benn fas ci këram, wala benn béjjën, dina ko jaral jëlaat oto wàññeekuwaat ñëw takk ko ba pare soog a dem. Ngay génn sa buntu kër tuur ndox, ndox moomu bu fekkoon dina jëriñ dina alal Firawna. Ndox moomu bu fekkoon ne dina jëriñ suñu Sénégal gi, ñaata ñaata ay kër la ndox màbb, te ñaata ay kër la ndox yàq.
Tey bu am na ñoo xam tey bu xiinee tey duñu am jàmm, ndax na ndax ma bu ñëwee seeni alal yàqu, seeni kër yàqu. Kon est-ce que ndox moom mën na jëriñ? Wallahi dañu war a delloo suñu xel ci Allah subhanahu wa taala te xam ne Yàlla moom mooy jëriñu, moom mooy ki nga xam ne moom mooy. Beneen bi dafa am loo xamante ne bii jullit wallahi boo koy dund da ngay noppalu, muy wéetal Allah subhanahu wa taala, muy tawxiid. Tawxiid te moo tax Yàlla mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Man Yàlla dama bind doomu aadama muy nit muy jinne lu dul ñu jaamu ma man Yàlla, wéetal ma man Allah subhanahu wa taala. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Wala doomu aadama yi dañoo foog ne man Yàlla dama leen di bind ci ay fo ak i caaxaan, wala dañoo yaakaar ne duñu delsi ci man. Wallahi dañuy delsi ñun ñëpp ci kanamu Yàlla, mu ñuy régler nag benn par benn. Ku ci nekk ci ñun Yàlla dina la dëj di la régler ba nga defe ne yow rek la Yàlla bind, yow rek la Yàlla bind. Kon Yàlla mi nga xamante ne bi tey ma nga toog ci arasam nga muñ, wallahi moo muñ. Xoola li ñuy xëy di adressé Allah subhanahu wa taala suba ba jant so, ay Yàlla tey bu doon xale bu góor la, ay Yàlla tey xale bu góor la, ay wax yoo xamante ne bii subhanallah bokkaale gu mat sëkk. Tey nit ñi jug di ko xeex, ñu ne képp ku ko fi xeex tey dañuy am lanteeg yow. Sañoo ne Yàlla nee na, sañoo ne yonent bi nee na, sëñ diw rek nga sañ a wax. Ban réew la ñu nekk? Moo tax ñi ngi wax corona, wallahi lii bu delluwul gannaaw mbokk yi, lu raw corona dinañ ko dund. Saboote gi ñuy saboote islam, saboote gi nga xamante ne ñi ngi koy saboote sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ŋàññi gi nga koy xamante ne bi ñi ngi koy ŋàññi ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy góorgóorlu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jigéen ñi nga xam ne ñi ngi muuru ni ñu leen di sabootee, ni ñu leen di xasee, góor ñi nga xamante ne bi tey ñi ngi bàyyi seeni sikkim, bàyyi seeni tubay comme na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee, li ñu leen di yegg ay sa kër dafa taa, sikkimam bi ne nangam, di xas la ngay ŋàññ yépp dellu ci diine. Képp ku ŋàññi sikkim wala nga ŋàññi tubay bu gàtt wala nga ŋàññi hijaab rek, ŋàññi nga lan sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ŋàññi nga li nga xamante ne bi mooy santaane Allah subhanahu wa taala. Tey ñun suñu réew fii lañ toll, tey suñu réew fii lañ toll. Bu nit dee génne àdduna sax, asamaan bi xaw a niit sax, ñu ne nitu Yàlla la. Fi kan moo fi dul nitu Yàlla? Kan moo fi nitu iblis? Kan la iblis bind? Doomu aadama yëpp Yàllaa leen bind. Ak ku la ne kii da Yàlla da koo gërëm ba tax mu niisal asamaanam si, Allah subhanahu wa taala moom jawwam ji heure bu ko neex mu changé ko. Mais bu benn nit génne àdduna ñu ne nitu Yàlla la, xanaa gisoo tey taw na, xanaa gisoo asamaan bi tey ni mu changé, xanaa gisoo poussière bi, xanaa gisoo nangam, xanaa gisoo nangam, ah wala nit diw bàmmeelam ba suuf lekk na nit ah ci ay bàkkaar, suuf ñàkk naa lekk nit ci ay bàkkaar. Am na matière suuf boo xamante ne bi sax da dul lekk nit, mais tey doomu aadama yi dem nañ ba réere lu bëree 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 bëri ci loolu. Ku dee ñu ne diw de bàmmeelam ba nangam, diw de meew bàmmeelam ba meew lay génnee, diw de nangam, jël mbir yëpp ñoom jox ko ay sëriñ, waaye nag jéggale ko, jëlale ko borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo bindoon asamaanam si. Ba muy tabax asamaan kan moo ñëw jàppale ko? Suuf si ñu ciy dox ma ba xuñ kan moo ñëw bi muy tàllal suufam si, kan moo ñëw jàppale ko? Géej gi bi mu koy tàllal kan ñoom moo ñëw jàppale ko? Bi mu ñuy bind ñun doomu aadama yi kan moo ñëw jàppale borom subhanahu wa taala? Boobu ana sëriñ yi ñuy wax tey ba tax ñu ne Yàlla dafa xaaj ci nguuram jox sëriñ diw. Subhanallah, bi Yàlla di doon Yàlla, ana sëriñ diw? Ana ay waajuram? Ana ay waajuram awalan ba pare moom ana moom? Bi Yàlla di tàllal asamaan ak suuf di ko bind boobu ana sëñ diw? Bi Yàlla di yónni ay yonentam ana sëñ diw? Ba tax na tey ñu bëgg a xotti orma Allah subhanahu wa taala ci kaw suuf, waaye xotti orma yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf. Ànd ak loolu yëpp ñuy ŋàññi képp koo xamante ne bi yaa ngi jéem a teg sa tànk ci kaw suuf ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi lay xoqtal, di la tiital, di la napp. Waaye nag bu ñu fàtte qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minin. Gis nga doomu aadama dara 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 du ko dal lu dul ci dundam ne borom subhanahu wa taala da ko programmé woon. Maa daama defal tawakkul ci sa borom, ànd ak loolu yëpp defal say azkar yi nga xam ne moom la la yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant. Mais tey nga gis ne tey am na doomu aadama yoo xam ne seeni réer egg na ci xamuñu sax tey ndeysaan lan mooy seeni farata ak lan mooy seeni sunna, te lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu ko. Fii Yàlla nee naa leen bu dee ay mag lañ fi war a topp, benn mag magu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu dee ay mag lañ fi war a topp, benn mag magul saxaabatul kiram. Bu dee ki ñu war a topp Allah subhanahu wa taala joxoñ nañu ko, muy kan? Muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa in tuti'uhu tahtadu, bu ngeen ko toppee di ngeen jub. Wa ma aataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhum fantahu. Li leen yonent indil jël leen, waaye lim leen tere bàyyi leen. Lim leen indil jël leen, waaye lim leen tere bàyyi leen.
Lan moo tax tey ñu bëgg la imposer ne la sëñ diw mi mooy borom na am mu am, nga gëm ko? Ana sam xel? Borom na taw mu taw, nga gëm ko. Ana sam xel? Ana sam xel? Lan moo tax yow munoo wóolu sa bopp ne man su ma ñaanee ci borom subhanahu wa taala dina nangu, waaye il faut nga dem ci sëriñ diw dékku ko say loxo ne ko yow laa jébbal sama bopp àdduna ak àllaaxira? Daf la mënal àdduna ba di la mënal àllaaxira. Ana sa xel yow doomu aadama? Ana sa xel? Doomu aadama yi il fallait que ñuy jëfandikoo suñuy xel. Wallahi innama yatazakkaru ulul albaab. Yàlla borom xel yi lay waxal, ñi nga xam ne dañoo jàpp seen xel yi di ci xalaat. Tey doy na rek exemple, yow doomu aadama, yow sa jëmmi bopp, toogal di xalaat rek ni la Yàlla bindee. Tànk yi fi mu war a nekk la nekk, nopp yi fi mu war a nekk la nekk. Nga toog di xalaat ci ni la Yàlla bindee. Génnal ci ni la Yàlla bindee, ñëwal xool asamaan suuf, ban asamaan si ban poto moo ko téye ak fan la fet fan. Nga jóge foofu ñëwal ci kaw suuf si ngay dox, ndax dangaa mës a dox suuf si di yëngu? Ndax dangaa mës a dox mëbëx? Doy na loolu. Demal géej nga xool Yàlla ni mu tegalee vague géej yi. Loolu ban bindeef moo ko mën? Génnal foofu, liy dund ci biir géej gi moo ëpp foofu liy dund ci jéere ji. Maala asaf, Allah subhanahu wa taala nee na zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas. Mbonte gi ci jéeri ji ak géej gi doomu aadama yi ñoo ko fàggu. Tey période tàngaay nga dem ci plage yi, ñaata ci ay doomu aadama nga gis, ay góor ak jigéen ñu futteeku, wuññeeku, di jaxasoo ci biir ndox mi, di njaaloo ci biir ndox mi. Ndox moom nga xam ne tey Allah subhanahu wa taala bu ko neexoon rek tey ñoom ñëpp fa la ñuy des. Léegi la nga dégg ñu ne nit lap na, teer na fee, nga génnee ko fekk mu mel melekaan boo xam ne maarka day taali, du sol sax yére. Ci jigéenu jullit wala ci góoru jullit nga jaxasoo jigéen boo xamante ne bi du sa soxna, du sa dara. Bu doon sa soxna sax yellul ngeen di jaxasoo ci biirum ndox, maadaama am na ñu leen rax ñoo xamante ne bi tey duñ ay maxramam, donte la sax ay maxramam, ndax Yàlla dafa sàkk guddi, sàkk bëccëg, mu sàkk guddi pour sutura. Tey ñun ana suñuy xel ba jël Yàlla def ko moroom? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi moom benn balu teng sa lañ ko def rek ñoom. Kii kuy tëlee jox kële mu tal. Boo waxee ñu ne lan moo tax nga wax, ndax yonent bi ñëpp a ko bokk. Voilà li ko ñëpp bokk nag moo tax tey waa ahlu sunna am sañ-sañu défendre kon seenub yonent. Ndax yow respecté woo sab yonent ba sab sëriñ moo la gënal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye kii moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gënal ndayam, gënal ko baayam, gënal ko boppam, gënal ko ay doomam, ba mu tax mu sañ a taxaw di défendre yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye sañ a taxaw di défendre sunna ci kaw suuf, waaye sañ a taxaw tey di taxawal bëgg tawxiid sax ci kaw suuf. Tey mbokk yi, wallahi suñu bëggee Sénégal jëm kanam, mu raw ci réew yi, du président moo koy def de. Xam nga lu koy def? Muy bokkaale Yàlla nañ ko fa jële. Wallahi bu fa bokkaale jógee, njaaloo jóge fa, sàngara jóge fa, musique bi jóge fa, mbonte gi jóge fa rek, Sénégal dàq ci réew yi. Maa daama ne saa buñ xëyee ñi ngi dégg musiba ci kaw Sénégal, ay yonent yu jigéen, ay yonent yoo xamante ne bii tegul fenn, woote woo yonent goo xamante ne bi Yàlla yónniwu la, tarixa yoo xamante ne bi Yàlla tudd ko benn yoon ci Qur'an. Amul benn tarixa tey boo xamante ne bi tey mi ngi Sénégal bu Yàlla tudd ci Qur'an, amul. Yàlla yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tegtale nañ fa jaar, ku fa jaar nag mucc, ku fa jaar mucc, waaye ku topp ñall wi nag, ñall wi moom safara rek la la jëmee. Kon nañu ubbi suñuy xel, nañu yeewu. Jibril bi mu dikkalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko borom subhanahu wa taala nee na naa bégalee saw xeet ne bu ñu deewee te bokkaale wuñu Yàlla àjjana lañ jëm. Kon doomu aadama dafa war a nekk koo xamante ne bi ku yeewu nga, ku yeewu lay doon. Ndax sëriñ bi nga xamante ne bi nee na la ëllëg yow ma xiyaam man maa la fay jëriñ, moom lan la fa am? Amu fa benn parcelle, benn sëriñ amu fa parcelle, amul. Du kenn nag, du kenn koo xamante ne bi Yàlla nee na la mètre carré bi yow yaa ko am ëllëg yow ma xiyaam. Bis boobu ku ñëw da ngay taxaw def yaramu neen, futtiku, amul kenn, muy sëriñ, muy taalibe, muy ak ku mu mënti doon, kaa enan man kaana, di nga taxaw mel ni la sa yaay juree woon, nga taxaw xaar borom bi ñëw rek la la. Kon kooku rek moom mooy moom. Mais ay sëriñ tey fii la ñuy toog ñu naan la Yàlla nga, nga firi sa dara, firi sa dara ba mu gonfalewu nag, ñu ne la yow yaay Yàlla jaam ñi, ak nga kaa ñàkk doon. Ñu bind la ci ban bu ñuul kuk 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 kuk, nga nekk toqantalu mani yu ngay soxla li nit di soxla woo, tey ñu naan la yow yaay Yàlla. Waaye am na ci doomu aadama yoo xamante ne bi la ñuy wax sax gëmuñu ko, ndax ñàkk koo gëm mooy yow leer na la yow kii ngay wax ni mooy Yàlla sori na Yàlla. Ndax koo xamante ne bi mi ngi ami jabar, ami doom, di soxla boppam, di dem ci toilette, di yittewoo jigéen di ca dem, Nekk di def yëfi doomu aadama yu matadi yu doye di, tey nga ne ko kooku mooy Yàlla. Yàlla dafa mat ci lépp, alkamaalu lillah. Allah subhanahu wa taala dafa mat, dafa mat ci lépp. Kon il faut ñu delloo suñuy xel. Wallahi ñiy xeex góor jigéen nañ ko xeex de, dëgg la, ndax xaraam na, waaye ku ko jéggalu Yàlla jéggal la ko de. Waaye bokkaale, Allah subhanahu wa taala moo ne ku ci dee man Yàlla duma la ko jéggal, amele amaale woo ko maqaama. Képp ku deewaale bokkaale, borom bi nee na duma la ko jéggal, dina araamal sa yaram àjjana, ma dugal la safara, te tooñkat yi ëllëg kenn du leen dimbali. Mbokkaale gi ëpp na, bidaa gi ëpp na, li ñu sos ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na, liñ ci soppi bari na, te lépp amuñ ci benn ndigal, amuñu ci benn yoon ndigal. Amul fenn booy tijjee kaamil gis fi benn tarixa Yàlla tudd ko ci Quran, amul. Amul benn yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu waxee ne sama ginnaaw am na tarixa yuy ñëw, amul. Ku ci nekk li nga sos yaa ko sosal sa bopp. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Tey nan la ñuy defa xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xamante ne bii da koo wax ci ñi nga xam dañoo sos ci ginnaawam, xayyaru baddalu, dañoo soppee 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 soppe ba seeni xol sedd, lépp nañu askanaloo ko diine, seen woote yëpp ñu askanaloo ko diine. Am lakum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zam bihi llah. Ban ndigal lañ am ci lii ñuy woote? Ban ndigal tukkeewul ci Yàlla, tukkeewul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon wallahi yéen ñi nga xamante ne bi yéene waa ahlu sunna, woote leen de, bu leen noppi mukk. Su ngeen noppee ay am, bu ngeen noppee musiba am. Am na ñoo xamante ne bi réer nañ, xamuñu, réer nañ ba egg ci lool, bu ngeen noppee ay am. Am na ñoo xamante ne bii ñi ngi leen di bàyyi xel, waaye dañoo ñemewul. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne ku ngëb ci sama sunna mi ngi ngëb ci, mi ngi mel ne ku ngëb xalu safara. Bu leen noppi mukk, su ngeen noppee rek musiba am. Bokkaale gii am Sénégal nga xamante ne bii tey booy seet bokk nañ ci réew yi dàq bokkaale tey ci àdduna bi, ci ay musiba, xotti orma Yàlla, xotti orma yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sahabatul kiram moom kenn booleetu leen ñoom ci dara. Ñi nga xamante ne bi ndeysaan ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xeex tey ba ñun tey ñu mën a jot ci diine ji, ñoom mujjewuñ puso bi, ndax buñ ko mujjee woon mu réer ay am, mais ñu téye ko di sàmm loolu, di sàmm loolu ba ñoom ñëpp ñu xëy tey génn àdduna bàyyee ñu ko. Tey boo nee Yàlla nee na yonent bi nee na, ñu ne la ana sëñ diw, la moo tax boole woo ci sëñ diw? Tey am na jataay yoo xamante ne bi sax turu Yàlla moom dafay dee, turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ko fa tudd, sëñ diw rek ngay dégg. Moo toj fee, moo tabax fee, moo julli fële, moo dugg fii, moo génn fee, mooy yàllay jaam ñi. Ba pare moom daal di dee. Mooy yàllay jaam ñi ba pare daal di dee. Ak nee nañ kéemtaan yi mu def yépp ànd ak loolu yépp dee na, dugg na biir suuf. Ay malaaka yee nañ ko, xisaab nañ ko. Tey ñu bëgg a saxal musiba yooyu ci nopp nit ñi, bëgg a imposer nit ñi loolu par force. Képp ku jóg na ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, ñu ne la da ngay xeex mag ñi. Ban mag moo fi mag yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Ban mag moo fi mag saxaabatul kiram? Ban mag moo fi woote woote boo xamante ne bii ji moo fi jiitu woote yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di xoqatal nit ñi, di leen tiital, di leen napp, ndax bëgg a saxal seeni dalaalaat, bëgg a saxal seeni réer, di saaga ay nit, di sàcc ay nit di yóbbu, ndax lan? Di leen torturer ci ne dañoo saaga sëñ diw, te wallaahi saaguñ kenn, waxuñu lu dul Yàlla nee na, yonent bi nee na. Waaye nag li yonent bi waxoon leer na de, bada al islaamu gariban wa sa yaudu garib kama bada fa Tuuba lil ghuraba. Jamono yi ñu nekk islam tumuranke na torop, waaye nag képp koo xamante ne bii pare nga ci ànd ak islam ci tumuranke googu, yonent bi deen fa Tuuba lil ghuraba. Kon nag nañu gën a takkuwaat bu baax a baax a baax a baax, gën a ñaan Yàlla mu defaral ñu dëgër laay ak sellal ci wax, ci jëf, gën a am pastef ci bañ a noppi benn yoon. Nañu wax ni ñu amee fulla gu toll ne di bés di fesal seeni réer, ñun nañu am fulla gu toll ne di fesal dëggug Yàlla gi. Ni ñu amee fayda gu toll ne di saxal biddaa, bëgg a saxal biddaa ak shirk ci kaw suuf, nañ am fulla gu toll ne di dajji biddaa ak shirk ci kaw suuf. Am nañ ci fulla ci seen woote yooyu, waaye ñu ne nañ am fulla ci woote bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko bàyyee. Nañ ci fier di ci woote. Jigéen ñi nañu defaraat seeni muuraay, te xam ne jigéenu jullit Yàlla da koo sant mu nëbb awa yaramam, Yàlla da koo sant mu muur yaramam, Yàlla da koo sant mu suturaal boppam. Al mar'atu kulluha awra la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, jigéen léppam awra la. Tey ñaata kër yi nga xam ne ñee nee na ñooy këru diine yi, Seeni jigéen meesu xeesal, ñoo la dàq këppoo cheveux naturel, ñoo la dàq teg greffage, ñoo la dàq rocc seen yaram, ñoo la dàq déglu musique, ñoo la dàq sol col gu bon, te ni ñoom ñooy këru diine. Kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nekkoon këru diine, moom këram melul woon noonu. Ay soxnaam koo ci gisaan da daan muur yaramam. Jigéenu jullit ñi démb boo leen gisee xam ne ñii di dem ay jigéenu jullit lañ, ndax seen comportement dañ daan muur seen yaram ba mu daj. Daaw ñu déglu ay mbóosóor, daaw ñu dem ci ay mbóosóor. Sulaar boo gis tey mbeddum Sénégal mu ne barke sëñ diw, caga bu fay taxawaal de barke sëñ diw. Ana ban sunnit nga gis mu taxaw ci mbedd sunnit bu jigéen di jaay boppam? Amul. Jërëjëf Quran ak sunna. Ana ban sunnit bu góor nga gis mu taxaw di jouer PMI? Amul. Jërëjëf Quran ak sunna. Ana ban sunnit bu góor nga gis mu lonkoo jigéenu jàmbur ci mbedd? Amul. Jërëjëf Quran ak sunna. Ana ban sunnit bu jigéen nga gis nga fekk ko ci baar muy tox wala muy naan? Jërëjëf Quran ak sunna. Moom moo ñu delloosi tey fa ñu yóbbu woon démb, moo ñu joxaat xurriya, moo ñu jox liberté, moo ñu jox li nga xamante ne bi tey mooy ak dal, moo ñu muccal ci lépp lu bon, muy lan? Muy Quran ak sunna. Moo ñu musal ci lépp loo xamante ne bi lu bon la. Ana ban sàcc la ñuy jàpp di dóor ñu ne alquran ak sunna lay dund? Amut. Sàcc boo fi jàpp mu ne la barke sëñ diw, caga boo fi waxal mu ne la barke sëñ diw, tafukat boo fi waxal mu ne la barke sëñ diw, agresseur boo fi waxal mu ne la barke sëñ diw. Jërëjëf Quran ak sunna. Bi ñu Yàlla defalee sutura ñu topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mucc nañ suñuy jigéen, mucc nañ ci jaay seeni bopp, suñuy góor mucc nañ ci sàcc, mucc nañ ci agressé, mucc nañ ci triande, mucc nañ ci loo xamante ne bi dafay tilimal seen der. Kon jërëjëf Quran ak sunna. Tey nag Quran ak sunna lii la jóg pour xeex ko ci kaw suuf. Wallahi bu ndaw yëpp tënku woon ci Quran ak sunna, agresseur jeex. Bu ndaw yëpp tënku woon ci Quran ak sunna, dootuñu gis jigéenu mbedd buy jaay boppam. Bu ndaw yëpp tënku woon ci Quran ak sunna, dootuñu gis sàcc, ku tëdd di nga nelaw ci dal. Bu ndaw yëpp tënku woon ci Quran ak sunna, di nga gis Sénégal nekk dëkk bu dal. Maal asaf munu am, ndax nee nañ këru diina yi balaa maa dee ñu ne mag ñi fa tëdd moo tax jàmm am. Déedéet, borom jàmm mooy Yàlla. Ku mu jàmmal nga am jàmm. Li fa jot a am ak néew ci jàmm sax bëriwul, Allah subhanahu wa taala moom moo ko fa wàccee. Bis bu ci génnee loxoom rek ñu tarsu. Kon nañ jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale ak dara. Waaye nag ma leen di xamal ne bépp njoñ sunna tey, képp kuy woote Quran ak sunna, mucc na ci yi may lim, mucc na ci mbonte yooyu ma lim. Tey koo ci waxal barke sëñ diw, tuxkatu yàmbaa bu tux bay lang nga wax ko mu ne la barke sëñ diw, ñëpp ci kër diine yi la ñuy dellu. Kon damaa yaakaar ne këru diine yooyu ñoom ñoo war a defaraat seen toogaay, ñoom ñoo war a xoolaat seen toogaay. Parce que bu dee nee nga yow yaay këru diine te dàqoo yàmbaa, dàqoo sàngara, dàqoo caga ji, dàqoo agresseur, dàqoo dara, ñëpp buñ jógee ci sa kër la ñuy dellusiwaat di la waatee ñu noppi ci. Su boobaa kon ñoom ñoo war a xoolaat seen bopp. Kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ña fa bokk mucc nañ ci yooyu yëpp. Waaye nag Yàlla nañ Yàlla sàmm, Yàlla nañ Yàlla dëgëral, Yàlla nañ Yàlla saxal, Yàlla nañ Yàlla suturaal. Bu ñu kenn xoqatal nag ba tax ñu bàyyi li nga xamante ne bi mooy woote yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fii dee benn kese la, dee benn kese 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 la.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin illa yawmi din. Salaamullahi aleykum wa rahmatullah, xiyaakumullah. Sunna rek ay dëgg, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfiix fi dunya wal axira. Di ñaan Allah subhanahu wa taala Yàlla nañu wërsëgal mujj gu rafet, Yàlla nañu xiirtal ci boppam, Yàlla nañu soril bépp jëf boo xamante ne bii daf ñuy jegale safara, mais Yàlla nañu wërsëgal jegale ñu bépp jëf boo xamante ne bii dinañu wërsëgal ñu mën a dugg àjjana ci mbaaxam ak yërmandeem. Ñu gis ne wallahi li ñuy wàccee nii moo gën a am solo fuuf tey ci ñu koy waxtaane, ci ñuy waxtaanee leneen, muy lan? Bokkaale Yàlla. Nga gis ne bokkaale gi ñun ni mu tasee ci suñum réew tey, amul kër gooy dugg rek lu dul ne di nga fa fekk koo xamante ne bii, bu dee benn nit la wala ñaar nit, koo xamante ne bii mi ngi jël mbiram yëpp aj ko ci benn doomu aadama, aj ko ci mbindeef comme moom. À chaque fois li may wax, ma ne doomu aadama bi ko Yàlla di bind mu nekk tokkantalu maniyu, jóge fa nekk lu mu deret, 40 jours mu nekk suuxu yàpp, Yàlla yabal malaaka bi ci biiru yaayam, mu defal ko ay tànk, defal ko ruux, Yàlla defal ko rabal, yabal malaaka bi mu defal ko ruux, Yàlla defal ko ay tànk, defal ko ay loxo, defal ko ay nopp, ay bët, cër bu nekk fa mu war a nekk Yàlla placel ko fa. Tabaarakallah ahsanul xaalixiin.
Yàlla bind la ci bindin bu gën a rafet, te biir boobu ba nga fa nekkee ban sëriñ moo la fa fekk? Kan moo la fa fekk di la takkal? Kan moo la fa fekk di la jox saafara? Kan moo la fa fekk nga ci kan rek moo mënoon joti ci yow, yow doomu aadama, ba dinaan la maa yor sa tey, maa yor sa ëllëg, am takkul, am sangul, am naanal, xam naa liy xew tey, am naa liy xew suba. Du kenn, du kenn, du benn mbindeef boo xamante ne bi tey xattaa say waajur yi la jege, yaay ëmb rek la ci am, ngay muy sentir doom ji di yëngu di wëlbatiku ba bis bu mu war a juddoo, Allah subhanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem def doom jooju juddu. Nga gis ne sage-femme yi dañuy sabablu rek, mais Yàlla ci boppam moom lay neex rek doom jooju juddu, mais bu ko neexul du ñëw. Léegi yow nit kooku ba mu juddoo xàmmee, xàmmee lan la war a delloo Yàlla njukkal, ci lan nga war a delloo Yàlla njukkal yow doomu aadama, lu dul saa su ne di ko sant, di ko kañ, di ko bàkk ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci xéewalam gi nga xamante ne bi Allah subhanahu wa taala mi ngi koy sotti ci sa kaw saa su nekk te laajulu benn yoon facture. Nee naa borom subhanahu wa taala kuñ ci doon laaj facture nooyi wala ñu lay indil facture nooyi, wallahi doo am loo ko fayee. Facture bët wallahi doo am loo ko fayee. Jéego yi ngay def ci say tànk doo am loo ko fayee. Say loxo noonu, sa jëm lépp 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 borom subhanahu wa taala defal la ko gratuit. Mbokk yi, ana kan ci ñun mooy màgg rek naan sama fii day metti? Ana kan ci ñun mooy màgg naan tey sama yax bi da doon màgg wala sama tànk da doon màgg? Da ngay santi nekk xale di màgg, sa dara du metti, ba nga xëy nekk magum jëmm, tur bañ la doon wooyee ba ngay gone, nga dem ba xàmmee tur boobu, ku la ci woo nga wuy ko, lépp nekk ci mbaaxu borom subhanahu wa taala. Dee benn la, amul dee ñaari yoon. Te wallahi képp ku ñu rey ci ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, dee nga ci shahid de. Yàlla nee na, yonent bi nee na ñu rey la, Yàlla nee na, yonent bi nee na ñu torturer la, saaga la, menacé la, di la napp pour nga bañ a wax, parce que soo waxee seeni poste dootu diis. Wax leen ba suba, diine Yàlla ji kenn moomu ko, Qur'an ak sunna la. Képp ku Yàlla wan njub gi nga teg ci sa tànk, nàmmal sa làmmiñ ba mu ñaw, di ci woote nag guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ba nga xamante ne bi dinañ xeex lee nekk suñu réew, muy musiba yi nga xamante ne bi tey suñu njaboot yëpp ñu ngi ciy bëgg a tàbbi. Ñoo ngi jégalu bu baax ci audio yi, du suñu bëri xam-xam, ñu néew xam-xam lañ, dañoo toll ci fer ijji, waaye nag dafa fekk ne li Allah subhanahu wa taala wax, fu ñu toll nañuy fàttalante, ndax fàttali dina jëriñ ñi nga xam ne dañoo gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu waxaan ne ballighu anni walaw aaya, donte le benn aaya la sax, jottali ko say mbokki jullit ñu jëriñu ci. Mais ñu dañoo toll ci alifun baawun di fer ijji di jàng. Yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla nañu Yàlla dàqal musiba yi, Yàlla nañu Yàlla def suñu njaboot ñëpp ñu sax ci Quran ak sunna ala fahmi salaful umma. Yàlla defal ñu sutura, defal ñu mujj gu rafet. Yàlla na Yàlla sàmm waa, Yàlla na Yàlla sàmm waa ahlu Quran, qum ahlullah, Yàlla na Yàlla sàmm waa ahlu sunna, Yàlla na Yàlla dëgëral, Yàlla na leen Yàlla dooleel, Yàlla na Yàlla musal leen ci pexe noon yi, Yàlla na leen Yàlla sori lépp loo xamante ne bi loolu la bu jëm seen kaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aleykum salaam wa rahmatullah. Waxtu ñoo ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal Yàlla jàmm ak tawfiix. Waaw, lu ñu jàng de ci suñu xam-xam bu gàtt mooy dañuy rafetlu ñenn ci borom xam-xam dañuy wax ne jullit buy ñaan na ko tijjee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy julli ci yonent bi booy balaa ngay tàmbali sa ñaan. Boo ñaanee ba pare nga tëjee waat ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mais barke ñaan ba pare ci ne ci barke yonent bi ak wala nga ne ci barke diw, loolu moom islam da koo dàq. Aha, dañ koo dàq. Am na nag dégg naa man ci ñenn ci ay borom xam-xam di wax naan dañoo sib nga ne barke yonent bi dañ ko sib. Waaw, comme lu ñu sib nag ak lu ñu daanaka am saxaluñ ko. Waaw, mais li gën ci nit ki bu ñaanee ba pare na ko tëjee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak soxla boo munti am nga ñaan ko. Te ñaan tamit dafa am ay teggin yoo xamante ne bi moom la ñu war a ñaanee. Ah, xam naa loolu du ñàkk, dinañ ci def benn tomb incha allah. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Xam naa ne cheikh yi ci biir dinañ gën a ñëw leeralal bismillahi taala.